Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, rawatina yéen ñi safoo Bayax TV. Seen chronique du jour, ñu ñëw ak yéen ci génnuk àdduna kii di Iba Thiam, ginnaaw ba ñu tegee loxo Dame Amar, copinam bii di Aliya Jaajaataal, Luti Ba, Poupette Neex ak Amadou Niane. Am na benn policier bu nekk ci commissariat central bu Dakar, moom moomee mi ngi ci loxoy gendarmerie. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, mi ngi ñuy xamal ni bile policier moo génnee Jaajaataal di ab xaritam ak Iba Thiam fële ca Almadi ngir mën a nju ci bile couvre-feu ay booru 22h. Kii di Jaajaataal moo xam le mbile mbir ñii di enquêteurs yi ba noppi wax leen naka la ñuy def ba yegsi ci bile soirée sans ñu am autorisation bu leen may ñu mën a génn. Fi ñuy waxee ak yéen nag, ñoom ñooñee tey ci alxames ji la ñuy jàkkaarloo ak kii di procureur. Xanaa rek ñu xaar mbir mi fan la mujjee, fan lay mujjee, ñu mën leen ko dégtal fii ci Bayax TV. Seen chronique du jour ngeen ci ànd ak Mati Pen. Jërë ngeen jëf.